Ñaawlu nga ko lool. Leneen li nga xamante ni moom rafetlu nga ko mooy ñi nga xam ne bàyyi nañ leen, muy Amar Sow ak Abou Diallo.
Waaw.
Ñoom bàyyi nañ leen ñu ñibbi ginnaaw bañ demee jàkkaarloog siis ba. Abu xamal na ni li mu doon wax noonu da ko doon wax léegi, da doon politique rek moo tax mu di ko wax, waaye waxu ko woon pour yàq. Omar Sow moom nee na moom pare na sax pour di dox tànk jàmm si affaire yi waaso yi, lii moom dutu am mukk. Waaye sunu baay Moustapha Diakhaté def na conférence de presse, nee na moom Ousmane Sonko mënu koo noppaloo te Pastef baaxut ci réew mi. Nee na moom bu fekkee dañ koo tëj dana wax, buñ ko tijjee dina wax, même bu dee buñ ko soloon day continuer di wax, mais ñii mënuñu koo noppaloo. Noo gisee loolu yi lépp mbirum yoon?
Waaw, ñu njëkk ñi de moom, le fait que ñu retiré seeni kàddu moom.
Baa buñ conférence de presse duñ waxaat leneen.
Ah waaw, loolu leneen la, parce que jàpp naa ne fee ku fa dem ba ñëw.
Da nga changé.
Ah, di nga am loo xam nag, coow lee bëri rek. Waaye Assane, déglu naa Moustapha Diakhaté, kaso kiiwul de, neexul noonu de.
Neexut kay, kay baaxut.
Man de, propos yi ñu retiré waat, wane ne benn waxuñu ko wala jubluwuñ ci loolu, rafetlu naa ko, parce que nag Assane, fii affaire xeet daf fee xajul. Kuy politique na politique, génne ci affaire kii pël la, kii séeréer la, kii jooraa la, yooyu ay caa yooyu foog sa bopp bi dara bañ cee nekk moo tax nga di ko def. Mais alhamdulilah, comme génn nañ ci loolu, macha Allah, parce que Sénégal yooyu xaju fi. Nañu wut ay discours politique dem opposé wu réew mi, li ñu fi war a wax ak a bari.
Non, ak ñaa kee ab chroniqueur la, du opposé wu. Comme chroniqueur dañuy opposé wu.
Waaye ay opposant lañ kat. Yow Abou Diallo ak nu mu tuddati ki ñu dugaloon, Omar Sow, boo leen mënee génne ci ko ay, xanaa xamoo ñoo gën a garaaw opposition yi sax. Maanaam opposition jugagul. Ñoom ñooy opposant pire sax fi ñu toll nii. Lenn rek la ñu war a moytu mooy nañu moytu discours xeet. Nañu wax ci ni pénc mi di doxee, lépp luñ ci d'accordul ci gouvernement bi dañ ko wax. Foofu sax laay defee direct ci Moustapha Diakhaté li mu wax.
Xaw naa rey Sonko tey noonu yàq na ko.
Waaw.
Ak parti bi.
Waaw, loolu moom d'accord, mu wax ne kenn mënu koo noppiloo, effectivement wax na dëgg, nay wax parce que ab opposant day wax. Te ñoom biñ fi nekkee ñii dañ doon wax.
Waaw.
Nay wax lenn rek la, mooy nay bàyyi xel li muy wax. Loolu doo nga ci am solo. Mooy man jàpp naa ne Assane, mën naa laa wax dëgg ba mu jeex te du ma la saaga. Mën naa wane ne ànduma ak yow te du ma la saaga. Mën naa wane ne sa politique baaxul te du ma la saaga. Mais Moustapha Diakhaté da daan saaga. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg, mooy lam daan wax ci plateau yi jekkul, jaaduwul ci ndaw, rawatina ci mag. Mais nag na opposé wu bu baax. Man loolu dama koo gëm, damaa gëm ne am réew day am opposant. Waaye yërëm naa ko lool at yi mu am war a opposé wu opposition bu radical te amul mbooloo mu ko toll. Heure boo waxee ci micro yi, boo paree fa la wax ji di des, kenn du ko suivre. Contrairement ak ñoom ki leen doon opposé, Ousmane Sonko, acte bu masaana wax, su waxee léegi bu paree wax ja day nekk jëf. Mais ñoom mën nañoo wax ba pare te du nekk jëf. Mais loolu baax na ci réew nga opposé wu. Lenn nag moom ma jaaxal ci biir wax ji, dégg naa mu wax ne Rebeuss dafay xeex pour ñu tëj ko. Ah, loolu nag Moustapha du fi am. Ah déedéet, Moustapha Diakhaté ak vidéo bii mu fi def, ñi doon opposé, mu ne da ngeen di xaru, ayca bismillah. Bu nu jógaatee, ñin war a jàpp dañ leen di jàpp.
Waaw waaw.
Ñin war a rey ñu rey leen. Ñin war a sànni ci géej gi sànni leen ci géej gi, ñin war a bàyyi ñu bàyyi leen.
Waaw.
Ah, Yàlla def na nga ko waxee woon noonu nga ko defee. Ñi ngay rey nga rey leen, ñi ngay tëj nga tëj leen foofa ci Rëbës googa ba doyal, ñi ngay bàyyi nga bàyyi leen. Yàlla mi dara tëwul, matul at mu rocc doole jooju ci yéen jox ko ñi ngeen doon tëj. Ñu ne la yóot ne la ràpp ci kaso bi, sànni la fa même pas un mois, 2 mois nga génn na kaso bi foog ñu jëlee ko fi.
Waaw.
Déedéet, kenn du ko fi jëlee, bàyyi leen ko fi. Ah Assane moo ne woon ñin war a tëj dañ leen tëj.
Waaw, moom daanaka wax.
Na ko fi bàyyi, kenn du ko fi jëlee. Discours bi 2023 boo ko laajoon du ko wax. Boo ne ko woon Rëbës, Moustapha Diakhaté kañ la umpale paquetage bi nekk Rëbës? Moustapha Diakhaté politicien la, c'est pas première fois ñu tëj ko kaso, mosoon naa dugg kaso. Dafa mas a xam ne Rëbës day buuj, mas na xam ne Rëbës paquetage moo fa nekk, mësu koo déranger, waaye bi mu fa duggee la ko déranger. Moo tax am na ñoo xam ne foog ñuy mos kaso, parce que bu ñu mosoo kaso, bu ñu génnee dañuy nekk nit. Man dama gëm ne kaso yi nii ñu ko surchargé ba mu fees jaaduwul. Waaye boo fay dugal ñenn ñi, buñ génnee gàddu combat boobu dana am solo torop.
Waaw.
Ndax dañ ko jàppee woon barab la boo xam ne damay jàpp sama noonu di ko fa toroxal. Effectivement baat boobu sax lay utiliser, waratu la am fu ñuy dugal ay nit di leen toroxal. Te yow démb toroxal nga ko jëlee woon, parce que da nga ne ku fi yëngatu ñu yóbbu la ca kaso ba tëj la, ñi ne rey ñu rey leen. Yow kenn reyu la, dañ laa dugal ci kaso bi 2 mois rek génne la. Nga ne sa xeex yépp léegi yaa ngi ko jëmale ci walbati kaso bi, Ñu jëlee ko fi parce que lii méngoowul ak dignité doomu aadama, te yaa fa daan dugal ay nit.
Yaa fa daan dugal ay nit.
Kon loolu li muy tegtale rek mooy yéene.
Néeg la.
Néeg la. Boroom a cay fanaan. Lépp loo yéene doomu aadama na rafet.
Na rafet.
Man jàpp naa ne 2023 ku ne ko woon Rëbës gii di nga fi dugg, du ko gëm. Parce que jàppul woon ne ñii danañ fi exister, jàppoon ne ñii c'est fini, parce que nee na woon combat bi gën a baax pour ñu def ko mooy fii ak 50 ans ñu fexe ku mel ni Ousmane Sonko moom dootu amati ci réew mi. Waxuma am de, jigéen dootu ko jur.
Dootu ko jur lay ndeysaan.
Ndegente ñooñaa lay dugal ci kaso bi.
Waaw, si moom moomu sax ngay profité jàllale si Farba moom it, ndax dund nañ balaanum kiir laayam. Xam naa ni war naa am ñu ngi leen ñu woolu ko. Mais nag ay mbokkam jóg nañ. Def na moom it meeting bu mag. Ñu nekk bitim réew ñëpp jóg nañ daal, nee nañu Farba dañ ko bëgg a tëj. Ndax yow tëj nga gis wala loo gis?
Bon, gisaguma tëj, waaye dafa mel ni ca la jëm. Waaw, kuñ dindi sa mbalaan luñ lay doyee lu dul woolu la, ne la ndax lii yaa ko def.
Waaw.
Bu fekkee yaa ko def, da ngay dugg kaso. Bu fekkee defoo
yaa ko def te nangu nga see deltu ginnaaw ke doo dugg. Ndax am na Waaw, fan yii am na ko jàpp bëgg ko yóbbu kaso, mu ne mën na maa joxe xaalis.
Ah waaw, ba tey bu nangoo fay. Man de fayee ma gënal ñëpp. Man daal kun ci jàpp boo mënee fay moo ma gënal.
Bu mënee fay ñu xamal ne kii kat jàpp nañ ko fay na.
parce que boo tëddee ci kaso bi ba pare milliards yi génnul, ñun amul lu njëriñ nag.
Waaw, wax nga dëgg de. Seen tëdd kaso de yow lay
En tout cas ku ci mën a joxe xaalis na joxe xaalis. Ñu jël xaalis bi mu am fu mu jëriñ ci askan wi moo gën mu tëdd kaso, milliards yi tëdd, jafe-jafe yi di continuer. Déedéet. Waa ji génn kaso, ñu téye milliards yi mu mën ci defar benn hôpital sax moo gën mu tëdd kaso.
Dina baax ndax hôpitalu Ndar bee.
te mënul ci am benn Waaw.
Moom du fa fajoo, ay doomam duñu fajoo, ndax ku fa dugg rek da nga fay feebare bu Ndar bee.
Waaw, Mansour nag, Mansour tamit, Mansour waroon naa rusa wax lii nag, Assane.
Ah, nee du fa fajoo de.
Assane, yow nga jiite am réew 12 at, nekk meeru dëkk ba, yow hôpital bi mel noonu pendant 12 ans nga xam ko, mosoo ko wax. Nga wàcc nekk opposition di ko kaas, te bi ngay toll sa digg ndënd nga man ko jege Macky Sall nii, bir na leen ne bu leen neexoon hôpitalu Ndar ba soppeeku. Ñu waxante dëgg, Mansour na bàyyi ñi muy nax. Fii ñu toll nii munu ci dara lu dul wax, waaye am nay jamono.
Mën na ci dara.
Bu waxoon ak Macky Sall de, gëm naa ne hôpitalu Ndar lii mu ciy kaas du ci am. Nga toog ci am gox nag 12 ans wala am réew nga gouverner ko 12 ans pare ne hôpital ya baaxul, loolu mooy man échec na. Mansour li mu waroon a ndamoo mooy ñun de 12 ans yi ñu fi def, fexe nañ ba alhamdulilah rabbil alamin fii Ndar ku feebar doo génn.
Lay ndeysaan.
Loolu moo doon ndamam, mais 12 ans def naa ko waaye hôpital bi ku fi dugg dee. Loolu mooy ñun Liggéeyuñu, waaw, vraiment.
Man du ma fa dugg. Mu ne moom du fa dugg daa ay mbokkam du fa dugg.
Dëgg dëgg nag moo tax Farba tamit na dem wuyu rek. Su wuyoo lan jàpp ne moo ko def, ñu jox ko ko. Am na nag loi bu may dégg, man loi boobu dafa jaxase sama xel, mooy ñi nga xam ne dañuy fay ci suuf dem seen yoon.
Non, loolu président bi nag moo ko wax. Président Bassirou moo ne woon maam ki nga xamante ni nangu na fay wala ki boole.
fay.
Ki ñëw boole si suuf wala ki ñëw fay si suuf, boo ñëwee mën ngaa joxe si suuf, mën naa am sax ñu am lu ne sa mosaan nga daal dem sa yoon.
Man nag loi boobu laa comprendre.
Non, boobu wotee guñ ko, da ko wax noonu rek.
Ah waaw, ba tey d'accord, bu nekkee projet.
Ah, ndax am na ñuy yolleeku, ndax keroog wax na nee na am na ñuy ñëw, ndax Fallou kay nee na am na ñuy ñëw di joxe di dem.
Ah, man nag loolu laa d'accord. C'est-à-dire Assane, ki jël su nangoo joxe ci sutura ñu bàyyi ko mu dem, d'accord, waaye nag Nañ def ci ay këyitam keneen kii jël na ba delloo mu sanction yi ñuy tekkee.
Loolu la.
Xam nga fii tey boo jëlee, buñ la sanctionné dañ naan la 5 ans mënatoo jiite réew mi, 5 ans mënatoo jiite maire yi, 5 ans mënatoo nekk député.
Waaw, loolu la ñu waroon a wax de, ni diw kat.
Ki jël
Babacar Sy la jëloon na andi na, waaye fii ak 5 ans duutu jiite.
Jeex na, ñu yàq kayitam. Sa avantage mooy doo dugg kaso, mais jaar ci suuf jël ay milliards.
Dañ leen di sàng sutura.
Nga jaar ci, waaw, mais Assane, sutura si na maase, parce que ki jël tamit dugal gii ñu ko dugal ci kaso bi neexu ko. Dëgg la, dafa ñàkk mën a joxe. Sàng sutura ku bàyyi, d'accord naa, mais est-ce que ñëw delloo alal ji mooy wane ne waa ji bàyyi na? Li ma lay suturaalee daal mooy du ma la dugal ci kaso bi, waaye nag boo delloowee Ah, boo doolee dinañ def ci sa casier judiciaire ne mosoon ngaa jël mais delloo nga, desee dol tooñu dërëm, waaye nag fii ak 5 ans wala 10 ans mënatoo jiite nangam.
Sénégal yi dañ xam ne indi nga moom.
Loolu moo baax, parce que loolu bu amul nag waa ji mën naa indi delloo, génn ne maa ngi nii set wecc te kenn xamu ko, ñu joxaat ko mu def la mu defoon.
Nga dëgg de.
Est-ce que ki ko jàpp bu boobaa moo fiy nekkaat? Régime bi mën na changer, keneen ñëw. Su keneen ñëwee, li olof yi naan alkaati du bàyyi dóore, qui vole un œuf volera un bœuf. Ki toll ci sàcc neen bu sàccee neen bis bu tollee ci sàcc nag, sàcc nag. Kii boole nag, ni ma comprendre boole bi, d'accord naa ci, mooy man damaa jël alal ju bare dem ci Assane def prête-nom, Wax Assane ne ko yaa moom alal ji.
Assane yollee ko dem si suuf.
Ñuy xeex, ma nëbbatu ci daw. Assane daw ne leen: gis ngeen alal ji, moom ma ko moo ko defoon ci sama tur, bëgguma cee feeñ nag. Ñu nangu alal ji. Comme waa ji nangootu ko moom, moom du nangoo affiché wu. Buñ jëlee alal ji ci Assane, mën nañ ko bàyyi mu dem. Loolu d'accord, amul problème. Waaye nañ bind ci casier am tamit na moom complice la woon ci waa ji jëloon, joxoon nañ ko lu moomul, bàyyi ndax ëllëg.
Ba ko defal keneen.
Waaw, buñ la waree fal, buñ xoolee PV yi ne attention, kii kat dafa bokkoon ci ñiy jël, nañ ci teey. Yooyu Assane, buñ ci sévèreul, xaalisu réew mi du ñoŋ. Te réew mi dara tardé lu ko lu dul ay loxo yu toogul.
Ak sàngante sutura bi.
Kese.